Abdou Mbow, ni nga gàtte noonu la sa gis-gis gàtte. Looloo waral maanaam bu ñu bindee bindu yu gudd doo ko mën a liir. Le président Ousmane Sonko dee demee ca suuf, mi ngi lay wax ne maanaam dañoo rapporter mbir mi, waaye da ciy am accord. Wala déggoo français? Boo ko déggu ñu tojal ko. Da ciy am accord ak institution bi muy Assemblée nationale. Mbaw, Mbaw, lu tax liiroo loolu? Nga dend ak Thierno Alassane Sall, pa boobu borom bopp bu rëy bi, ngeen toog di wax lu dul dëgg, maanaam contre vérité ngir mu rafet, contre vérité, kacc kacc. Gis nga, fen du bejjaaw. Te président Ousmane Sonko, boo ko fenelee midi, midi 5, ñu génnee say fen, wan na ne da ngay fen. Le président Ousmane Sonko wane ne na du moom moo jóg ne reporté naa ndaje mi nga xamante si nii war nañ koo daje alxemes, ndax dajeeg député yi moom moo ko gën a yàkkamti. Yéen ndaje ma sax da ngeen coo bokkul, ndax boycotté woon ngeen ne du ngeen ñëw. Le président Ousmane Sonko, fonk gi nga xamante si nii fonk na ko kilifa diine yi, waral mu rapporté mbir mi, ñu rapporté mbir mi ci d'accord goo xamante si nii bu fekkente ne xamoo accord mooy yëgoo goo xamante si nii yëgoo na ko ak institution bii ñuy wax Assemblée nationale. Ginnaaw bi mu ko yëgoo ak ñoom nag ba pare, du dañ koy àppal naan ko bàyyil ba 18h30 nga doog a dugal de. Déedéet. Yéen comme yéen ci post Facebook yi ci ngeen topp ni ngeen defoon ci seen bi ngeen fi nekkee majorité Assemblée nationale, le président Ousmane Sonko bind ci page Facebook am, ngeen ne dafa manqué Assemblée nationale respect, ba taxal li leen waraloon ci budget bi defoo leen ko. Tey jii it ci post Facebook yi ci ngeen nekk, te li ngeen di liir kaw ba ci suuf dara du ci dëgg. Waaw, te yéen li tax ngeen xam ne da ngeen a ñàkk argument, seen conférence de presse bi ngeen koy def booba foo maguñ ndaje mi, waaye yéen président Ousmane Sonko daf leen a gën a yeewu, ëpp leen xam-xam. Bi ngeen nee da ngeen a boycotté, dañ ne tekk di leen déglu, parce que lii li muy wane moom mooy yéen lay xew ci assemblée ba xamu leen ko, parce que assemblée lañ fay def yéen yitteelu leen. Le président Ousmane Sonko lim bind suuf xanaa liiroo ko. Abdou, sab gis-gis moo gàtt, sab gis-gis moo gàtt. Ni nga gàtte noonu la sab gis-gis gàtte. Dégg nga, lim bind daa leer ràññ, dara du ko dindi, dara. Am na ci accordu institution bii ñuy wax Assemblée nationale. Te yéen wax dëgg Yàlla, comme da ngeen a boycotté, lu ci seen yoon luñ reporté ak luñ àndale? Yéen fi mu toll nii, comme jël ngeen xaalisu askan wi di ko fayeeku, ñu leen di jox, ngeen lànk ne du ngeen liggéey, ngeen lànk ne du ngeen défendre askan wi, ngeen lànk ne assemblée da ngeen fayeeku salaire yi par mois, te mësu leen a seeni salaire, mësoo leen a taxaw ne da ngeen di boycotté seeni salaire. Askan wi di leen fay, ngeen lànk lànk ak kandaare ne du ngeen liggéeyal askan wi. Yéen lu seen yoon ci ndaje moo xam ne da ngeen ko boycotté, ñu randale ko? Yéen koy am leen fa fulla ak fayda ba bu lëndee buñ ko indee bu leen dem. Du tee question actualité yi député yi danañ ko posé, te liñ ci posé le président Ousmane Sonko dina ko tontu ni mu ko war a tontoo. Dégg nga, dama ne mbir yi bu fekkee ne da ngay dem ci aw nit di waxal nit lim bind, dee ko wax ba mu jeex tàkk. Lim bind ngi ni daa leer naññ, avec l'accord de institution Assemblée nationale, ci yëgoo goo xam ne yëgoo na ceeg waa Assemblée nationale pour que ñu rapporter élection bi, ndax xalifa laayeen yi moo génn àdduna. Génn àdduna nag day bette, maanaam dañuy ñaan Yàlla mu yeex, waaye day bette. Lu am la aw nit nekk ci naqar, ñu ba seeni bokk ak ñoom tiis wi, ngeen lànk ne duñ bokk ak ñoom tiis wi, ngeen lànk lànk kandaare na duñ bokk ak ñoom tiis wi. Te yéen tiis wi ngeen yëg teewut yéen a ngi conférence de presse di kàcc, di fen, di def ay contre-vérité. Moo tax fii fen du fi bejjaawee. Abdou de lire lépp, post Facebook baa ngi comme yéen président Ousmane Sonko moom xam naa da ngeen cee abonné yéen ñëpp rek. Léegi moo am bayre de, président Ousmane Sonko moo am bayre moom. Post Facebook am bi ñoom ñëpp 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 ci lañ abonné.
Waaye dama ne président Ousmane Sonko, xam nga ne bu dee communiqué ñàkkul fu mu ko defee. Koo xam ne sa post Facebook loo ci bind sénégalais yépp yëg ko, muy soppe yi ak di noon yi, muy soppe yi ak noon yi, ñépp a koy yëg. Kooku lu muy doyee leneen ay waxkat? Kooku lu muy doyee, lu muy ragale? Ah, yéen kay yéen a ko ragal yéen. Muy ñëw da ngeen a moskat déclaration politique générale bi, yàkkam di woon ngeen ko ensemble de, waaye ba mu ñëwee ñëwaat ñetteel bi de nee ngeen du ngeen dem. Ñetteel bi nee ngeen du ngeen dem de. Da ngeen koo ñam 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 ngeen ñamaat ñam ngeen déclaration politique générale, ñam question d'actualité. Tubaab nee na yaa sama 203. Moo tax ngeen lànk ne du ngeen ko fa xaar, da ngeen di boycotté. Waaye del ngir Yàlla del lire post yi muy egg. Waaye Abdou, Abdou, del lire post yi. Yaa ceer xaw ma ku gën a xoromu rek.